Leen a jotale ci yool bi, noonu lay jëriñee aji faatu. Te ñoom ñooñee, sëriñ bi ba tey waxaat na ne ñoom boo leen fekkoon fee ñu nekk, nga fëgg leen, laaj leen luñ gën a soxla jamono ji, benn baat la lay tontu, mooy dellu àdduna ngir mën caa def jëf ju baax, donte assaala muy benn seconde ñu mën caa jëf jëf ju baax. Kon ñooñu xam nañ jëf ju baax li mu leen mën a jëriñ foofee, te foofee jëf ju baax képp moo la fa mën a jëriñ. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dund te faatoo ko leen, na ngeen gën a góorgóorlu ci jëf ju baax. Kon mel na ñi ngi guddal, ñu jox seen Ahmadou Ndiaye mi nga xam ne moo war a def waxtaan wi. Tomb waxtaan bi moo bu fas yéenee amal nag day tomb bu raar, nga xam ne néewaa na nga dox ba dégg nit ñi di ko wax, te mooy naka la ñuy waajalee aji faatu ak bu faatoo ba noppi la ca lislaam digle gi demee noonu. Kon tomb boobu la ñu fas yéenee defal. Kon ñu ngi koy ñaanal sunu borom may ko kattan ba li nga xam ne moom la bëgg a joxe mbooloo mi, sunu borom defal ko tawfeex ak yaatu dënn moom mën koo yegg mbooloo mi ci barkat Cheikh Khadim. Kon Cheikh Ahmadou, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم. تقني در كلام الناس ودرر الأعين والعناس، واجعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نوير وقلبي أرسدا. الحمد لله على الحد في الجود والتفضيل والتقديم. الحمد لله رب العالمين على الأمين والأمين والأمين. الحمد لله الذي أخرجنا من الظلمات إلى النور. الحمد لله على كل نعمة. Noo ngi santati Yàlla subhaanahu wa taala, tey julli ci ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, di feddali bu baax sunu bëgg, sunu kóoluteef, sunu yaakaar ci Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim. Waaye di sant di ndokkeel maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin mi nga xam ne lu nu xam ci sëriñ bi wala ñu am ko ci moom, ci moom la jaare. Di ñaan Yàlla mu gën fee yàggal Cheikh Mamadou Muntaqa te may ko ak wér. Di ñaan Yàlla mu gën fee yàggal Sëriñ Amdi moom Sëriñ Moodu Mbenda te may ko ak wér. Di ko ñaanal mboole seen kilifa diine yépp, rawatina njabootu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim. Ñu ngi ñaan Yàlla bu baax a baax mu dolli jàmm ci mboolem àdduna bi, rawatina ci réew mi ñu nekk. Di ñaan ñi wéradi, yal na Yàlla may leen ak wér. Ñu nekk ci xat-xat, yal na leen ci saa borom génne. Ñu nekk ci ak ñàkk, yal na leen Yàlla may ak woomal. Di ñaan Yàlla mu yeesal njéggalam ak yërmandeem ca sunu way dawlu ya. Di ko ñaan ñun ñi fi desit, yal nañu Yàlla tënk ci ak njub te saxal ñu ci bëgg-bëggi Sëriñ Tuubaa ba ñu fekki leen te Yàlla na yeex. Di ñaan Yàlla ci kàttanam, barkeb Sëriñ Tuubaa, xasaayid yi, lu waaye di yëngu Yàlla na ko ci Yàlla defal barke ci barkeb xasaayid yi. Ñu ngi nuyu waa jotaay bi ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nuyoo boobu nag ñu ci jiital Sëriñ Basiru mi Yàlla dogal muy jawrinu mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal Ndaje mi nga xam ne ndaje la ci biir ndaje yi, ak cant nag am na solo te diis na lool ci jullit bi koy def ci ay ngëneel. Waaye lii moom day mel ni bëri na ay ngëneel ci ki ko def, waaye ngëneel yi daa yëmut ci ñi koy def, day fekk ñi nga xam ne ñu fàddu la. Bu ñu baasoon ne dañuy cant nag, amaana ngëneel yi day yem ci ñi nga xam ne ñoo ci joxe sunu ñaq ak ñi takk seeni ndigg di daw. Bu dee bii nag ñi ci joxe seenu ñaq, ñi ko teewe, ñi koy dégg ak ña nga xam ne dencoon nañ leen junney at ci gannaaw wala téeméeri at ci gannaaw, du tere ñu jariñu ci jotaay bi. Kon jotaay bi bokk na ci jotaay yu diis yi. Ñaan Yàlla ba nu ko fasee te mooy ba ñu ko jàppee ba suñu jonni Yàlla tey jii, jéego yuñ ci def, jotaay yuñ ci def ak mboolem luñ ci def, Yàlla na Yàlla nangu lépp. Ñan koy defal it Yàlla nañ ci jot, waaye ñun ñi koy def it Yàlla na buñ ñu ci ëppale ñoom. Barke borom Touba. Di nuyu waa koñ bi ci turu Serigne Bass ba tey rek, képp kuy dégg sunu kàddu. Di nuyu borom xam-xam yi nga xam ne Yàlla dogal ñu toog ci jotaay bi, dañ war a yëkkati ay kàddu ci seeni kanam. Yëkkati gi ñu ko yëkkati it du dañ ko fi ëpp, ndax xëy na Serigne Bass moom daa amuk laabiir ak ñu topp ci gannaawam rek, waaye lii lu muy defloo te tàmbaliwuñ ko ren, ñi ñu ko dàq ci jotaay bi bari na, waaye ñi ñu ko dàq ci dëkk bi bari na lool. Ndax xanaa yaakaar naa jotaay bi buñ doon tànn ñi fi ëpp xam-xam, ñun mën nañ ñoo def ñu gën a néew, waaye ñoom xanaa bëgg ñoo jariñ ak bëgg sunu xam-xam dolle ko moo waral ñu ñuy sant lii. Ndax yaakaar naa lu mel nii kun ko sant say ne la war naa jeex, bu fekkee ne maanaam ak dëgg mu ngi ci yow, say ne la war naa jeex. Mbooloo mu toog di la déglu nga war a wax ci seen biir, te lan la xoole muy Sëñ Tuubaa, waxi Sëñ Tuubaa rek nga leen war a wax, waroo caa yokk, waroo caa wàññi. Yàlla dogal it loolu moom ku ñu xamit ci loolu nga ñu fekk. Sëñ Tuubaa nee na fu ci Sëñ Tuubaa yem ñu yem fa, duñ ko yokkal, duñ ko wàññi. Loola sax moo ñu xiir ci bu nit waxee lu ñu yéem sax duñ ko nettali, duñ ko weddi, duñ ko gëm, waaye dañuy jóg def ci yitte gëstu ko ba xam dëgg dëgg waxam joojee fan la dëgg ji féete. Noonee la ñuy doxee ci sëriñ bi, ndax day koo xam ne xam naa ne ku neex a jariñoo la, waaye nag ku naqaree jariñoo la ci ak wet moom sëriñ bi. Day mel ni Poroxaan ji wecceeku naa ci benn téere boo xam ne tey maa ngi koy yër, gis sa koo xam ne dafa ñëwoon ci kër sëriñ bi di waxtaan ak moom, di jàmm sante ak moom. Ba mu yàgg mu ne ko ana soxna yi, kooka ne ana sëriñ bi, ana soxna yi, sëriñ bi ne ko laa taqara boosi na. Kookee daal ne teg amul jaaxle. Sëriñ bi ne ko ndax fii nga toll nii di leen laajte, ku la ne woon demal nuy ji leen, nga dem nuy ji leen, te bu ne la woon toogal ñu ñëw nuy si la, nga toog ñu ñëw nuy si la. Loolu sëñ bi ak mooy la ko def, mooy laaj soxna si jàmbur. Sëñ ci Sëñ Tuubaa ak mooy la. Maam Cheikh Ibra Fall bi sëriñ bi di soññee naan na ngeen bàyyi néeg jigéen ñi, moom ba mu ko déggee nee na dafa jàppoon ne gone gu am 18 at dugg néeg ndayam la Sëñ Tuubaa di wax. Nee na moom loolu la yaakaaroon, daal ne waaye góoru jàmbur moom mosuma xalaat ne dana dem ci néegub jigéen. Maam Cheikh noonu la dégg wax de, nee na góor gu dugg ci néeg ndayam bi Sëñ Tuubaa di tere góor ñi néeg jigéen ñi, maam Cheikh nee na moom loolu la ko tegoon. Waaye nee na moom xelam masta àgg ci góoru jàmbur dana tàbbi ci néegub jigéen jum takkul. Kon kookee xam ngeen ni ñëpp xam ne foofu foluwut. Waaw, kooka nag ku koy waxal war nga koo waxal lu wóor, ndax am na fu mu féete woon. Waxtaan wi ci liñ ko bëgg a jëme, ni ko sëñ Xaadim waxee, lu am solo la te bari naa lu ma koy wax. Gis nga jamono ngi dox tuuti ci kanam, ku ñu julleel ab néew, ku ñu takkal ab sëy, ku ñu tuddal doom day manqué. Ndax lan mooy li ëpp ci ñun suñu gëstu jëmul ci wet googu. Ku mel ni man mi mën naa xëy duus 28 Jaalibatu Maraaxib, boo am néew taxee boo ko doxloo ca kanam xamut lu muy wax. Te la ca gën a yéeme mooy dañ ciy daje koo xam ne fit wa muy yor day taxaw ca kanam naan barke borom Tuubaa di kàbbaar. Sëñ Tuubaa ngi fi woon te terewul mu jàngale li ñuy jullee ab néew, te mi ngi fi woon. Am na koo xam ne ndaje moom dem yéreem bu rëy dana tax boo ne ko takkal sëy bi mu takk ko, te.
Te boo ko tànnee ba ci biir barkeb borom Tuubaa lay wax. Te Serigne Touba ngi foon, te xutbab Serigne Touba ni muy takkee sëy, Serigne Touba bind na ko ci ay téere, ñu ne nii la doon takkee ab sëy. Kon sëriñ bi moo dàqoon a ñaan, moo waroon a dàq ñaan ci barkeem wala ak njabootam, te terewul ne dañ daa jël yëf yi teg ko ci yoon. Lu nekk dafa am aw yoon wu mu war a jaar. Bari yaa na koo xam ne boo ko ufaloon ab biir yéreem bu rëy dana tax mu gàddu ko, te leer na ko ne ni ñuy tudde doom xamu ko. Yii dafa bokk ci ni ñuy topp sëriñ bi, ndax yu war la. Sëriñ bi defutoon rek ku gane àddina ci waa këram mu ku jóg rek mu ne la demal tuddi ko. Daana tànn ñu wóolu ci xam-xam, rawatina ko ci mel ni sëriñ Mbàkke Buso, ndax xam-xamam bu mat li ëpp ci ak njabootam sëriñ Mbàkke Buso la daa yebal mu tuddi leen. Ndey sëriñ bi leer na ko nañ ne benn ci biir te xam na la ca war lépp. Takkub sëy moom Sëriñ Tuubaa daana ko defal boppam. Bari yaa na ñu maye ñoo xam ne moo takkal sëy bi boppam. Te boo demee ci mbind Sëriñ Alaaji andi na ni Sëriñ Tuubaa daa xutba ab sëy. Maa ngi ko njëkk a dégg ci sëriñ Cheikh Mbàkke, benn sëy bu nu àndoon ba mu ko takkee ba ma dañoo yëgul rek moo ñaan moo maye, ndax xutba Sëriñ Tuubaa boobu yaay ñaan yaay maye yaay xutba lépp yow yaa koy def. Ndax Sëriñ Tuubaa yaakaar naa du toog ci fenn di takkub sëy am koy ñaan ak am koy xutba ak am koy maye, loolu moom du am. Sëriñ bi nag wàcceel nañu loolu, nga xam ne bindal nañu mbind moo xam ne yow mi toog jàng ko yaa ñaan yaa maye yaa xutba lépp ci kenn ki rek moo koy def. Ci Sëriñ Cheikh Mbacke laa ko njëkkoon a déggee ci sama gëstu, Yàlla dogal ba ma am téere boo xam ne loolee ma nga ca. Bu fekkee moom lu jëm ci wàllu ab néew, nit ku faatu, ñu ngi njëkk a umpalee maanaam waajtaay wa mat naa jàng lool. Man mii fanaan naa nit ci néeg muy sukkuraat ci guddi gi, ndax Yàlla daa dogal ci mat laa la tëdd, mat laa bu mu teg ci suuf di wàcc bu bërëngoo waat di wax la muy wax, ma foraat yéegalaat ci kaw matelas bi ba muy bi bët di set fekk na mu faatu. Man ma jàpp ne tawat jee ko sonaloon ci guddi gi ba fi mu toll nii tawat ji bàyyi na ko, nelaw na. Ma sol sama yére xëy ba may liggéey ba mu yàgg ñu woo ma téléphone, foo nekk? Ma ne maa ngi bërëb sàngam. Loo fay wut? Ma ne damaa xëy. Sama bàyyi ne ma xanaa yëgoon ne ki nga fanaanal dafa wàccu liggéey? Ma ne ko musuma koo yëg. Mu ne ma kii di ni ma ko gisee maanaam ak ruwam fanaanut. Ma xam ne kon man lii war naa cee def yitte, ndax kon ki ma fanaanal bi jamono bi tawat ji di yëngu dëgg, ma jàpp ne tawat ji daa yëngu, jamono boobee day sukkuraat. Bi ma Yàlla dugalee ci gëstu it akum njàng it ba ma xam ko sukkuraat yan melokaan lay yor ak ko toll ci faat yan melokaan lay yor, ci laa door a xam ne kon ndekete waaja ba mu tollee foofee ci waajtaay yi dem la tolloo. Ndax am na màndarga yu baree bari yoo xam ne lu tawat ji metti metti wuute na ak sukkuraat. Day mel ni Sëriñ Tuubaa moom def na ci ay yaatal yu baree bari yoo xam ne damay wax ne fa nit ka di tawate ba fan koy denc ba mu amum at, sëriñ bi wax na ci. Ba mu am at yéen ko war a defal yépp, ni ko war di taxawu yépp, sëriñ bi wax na ci. Suñ néeg yi, néeg boo ci dugg am na nataal ci biir néeg bi. Am néeg yoo xam ne sax dañuy wut objet teg ko fa, lu mel ni fas woo xam ne dañ koy liggéey ciment wala bant, wala nit koo xam ne dañ koy liggéey ciment wala bant, ñu koy teg ci suñ néeg yi. Te néeg yooyu loolu dañu wax ne aji faatu ji bis bu tollee ci waxtu sukuraat loolu warta nekk ci néeg bi mu nekk, ndax loolee day dàq malaakam yërmande. Nataal photo yi, suñ photo yii rek, këyit woo xam ne dañ caa def lu amuk ruux, maanaam day dàq malaakam yërmande. Dañuy wax ne kon bu nit ki tollee foofu yooyu nekk ci néeg ba, dañu war a génne yooyu yépp néeg ba, wala ñu génnee waa ji néeg bi bu ci mën a génn rek, ndax loolee, ndax jamono boobee malaakam yërmande lan soxla ci barab boobu. Ba ca des ña koy taxaw foofu yépp dañuy soxla ñu laab. Bu dee jigéen moom am na ci njàngaleem si foo xam ne sax dafa wax ne jigéen ñu ndaw ñi bu ñuy faral di dugg foofa, ndax ñoom ak set yombu leen, dañ faa war a dàqe ca barab boobee. Bu fekkee ay góor a fa nekk it, nan set ci wàllu janaba, buñ doon ñoo xam ne dañ leen di toog cangaayal janaba ba noppi ñu nekk ca barab boobee. Jamono bi ci nit ki di toll dañuy bëgg ñu koy solal waxtu wu jot yére yi dañ koy di échanger, ndax nit am na sukuraat, nit ñi niñ koy defee wuute na. Ci jamono Sëriñ Fallu koo xam am na koo xam ne sukuraat na lu toll ci at, ay bokkam ñëw nañ ay yoon yoon ci Sëriñ Fallu di ñaan lu ci tawat ji. Sëriñ Fallu nag xam ne ne waa ji day sukuraat. Boo gisee peese ñii njaay njaayum peese, Sëriñ Tuubaa moom waxtu wuy wax ci peese, boo koy jàngee, booy liggéey ci peese sax da ngay tiit.
Te kookee ab peesekat la woon, kii may wax nii ci Touba. Bi mu demee ba ci mujj gi ba ay bokkam sonal Sëñ Fallu, ci la leen Sëñ Fallu xamal ne leen ci sukkuraat la nekk. Àq yi ko topp mooy yi nga xam ne daana ko amee nit ñi ci peese bi muy peese. Peese am na ci basul yoo xam ne bu dul basul di peese kaay rek, am na yoo xam ne mënees na koo régler ba yow ngay nax ki ngay jaay te du ko xam. Kilo bi ngay am loo ciy teggi te du ko xam. Ñii dem ci marché yi, lii may wax nii xam nañ ko bu baax a baax. Am na foo xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne ku faatu bàyyi fi Jaalibatu Maraaxib ak màndaxe, maanaam lu ñuy peese. Waaye nag ci kaw feeg bàyyiwu fi Jaalibatu Maraaxib des na ko isaab, maanaam ab peesekat. Loolu waxi Sëñ Tuubaa la moom. Feeg bàyyiwu fi xasida Jaalibatu Maraaxib ñu moomale ko ci alalam, faaw ñu isaab. Waaye nag bu fekkee ne ab peesekat la woon te bi muy faatu ay alalam ñu gis ci Jaalibatu Maraaxib, mënees na koo bañ a toog. Waxi Sëñ Tuubaa la. Waaye feeg bàyyi peesekaay rek, feeg bàyyiwu fi Jaalibatu Maraaxib des na xool say jëf. Kon loolee lu mat a moytu la. Sukuraat am na ñu koy def at, am ñu koy def weer, am ñu koy def ci fan. Kéem ni àq nit ki toll noonee la ab sukuraatam di guddi. Ci jamono boobee nag tàggoo bi muy tàggoog sagoom day tax dañuy bëgg ku mat ku nekk ak moom di saytu ak colam, mooy di ko échanger te waxtu wu jot mu koy solal yére yu set ci wàllu laab. Nit ñi jàpp na ne nit ki bu tollee ci waaje faatu dootu soxla laaj koloñ, waaye jamono boobee la nit ki war a laal gëtt bu neex. Laaj koloñ bu nit ki tollee ci sukuraat da nga ko war di tuur waxtu wu jot, waratu la tàggoo wax maanaam xet bu neex, ndax ñin yaakaar ci ñoom tinu bi moom muy malaaka yërmande yi, ñoom dañoo yittewoo xet bu neex. Ci Zirkul Jawaari Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkee ne kiy faatu jullit dëgg la, ñoom bu ñuy jël si ruug yi dañuy yor ay mbalaan yu weex tàll, daal ne mbalaan yooyee gët dana ca bunnee boo xam ne foo àpp neexaay ba rek weesu na ko bu ñuy jël si ruug yi. Daal di wax ne waaye bu tollee foofu kon dañuy soxla ñu koy sotti gët, bëgguñu it mu toogati ci kaw, bu doon lal la dañuy soxla ñu wàcce ko ci suuf, lalal ko ci suuf, tëral ko ci. Ña koy jege it bëgguñu rajo di wax ci wetam, maanaam soxlawuñ fowukaay nekk ci wetam, noonu la ko sëriñ bi waxee, lu mel ni télé di wax ci wetam wala lu mel ni rajo wala yu ni mel. Soxlawuñ it yenn waxtaanu addina yi ci wetam. La ca gën daal ña nekk ci wetam nañuy wax laa ilaha illallah te bañ koo wax neel laa ilaha illallah. Neel laa ilaha illallah moom day andi ñaaw njort ci aji faatu ji. Yisaay mu jaxaseen xel, waaye da ngay nekk ci wetam rek naan laa ilaha illallah, waxtu wala ca royee ñu ne doy na, donte fekk waxaatut leneen rek, waxtu wala ca royee doy na. Ñu rafet njort ne kon loolu mooy baat bu mujj ci li mu wax. Nit ki toog ak moom nag waxtu nit moom boo toogee moom am jiixi jaaxa ci jamono bi mu toll, waxtu woo tegee sa loxo ci suufu tànkam bi mu sedd guy, xamal ne moom mi ngi lay tàgg. Dee moom foofa lay tàmbalee, ci ay waaroom lay tàmbalee di yéeg jëm ci ab dënn. Léegi njëkk a faatu mooy diggante wóom yi jàpp yeel ya jëm ca ndëggu ya. Loolu moom moo njëkk, moo nekk li njëkk li ñàkkati njëkk a dund ci nit. Moo waral nit di toll ci barab boo xam ne boo ko taxawalee du mën a taxaw. Mooy tànk yi moom dee na, nekkatu fa. Lan moo fa nekk? Mooy li tàmbalee ci wóom yi jàll ci bopp bi, loolaa fa nekkat. As tuut li tàmbalee ci óom yi ba ci ndigg li daal di dee. As tuut li tàmbalee ci ndigg li ba ci dënn bi daal di dee. La tàmbalee ci dënn bi rek mooy ànd ak la ca bopp. Na ko sëriñ bi misaale, dafa wax ni nit ki bu tollee ci waxtu woowu, njëkk malaakal mawti di ñëw ci moom, dana am ñeenti malaayka yu njëkk a wàcc. Malaakal mawti moom neen sëñ bi nee na bu wàccee day toog foo xam ne yow da nga ko gis, da nga koy gis. Dafa wax ne bu wàccee day toog foo xam ne yow da nga koy gis, xam ne ma nga nee. Xam nga mawti bu njëkk bu daa ñëw day fëgg buntu kër nga tijji mu dugg. Moom bu njëkk bu daa ñëw, xam nga mawti wax yu bari am na ci Abdou Khadre Jeylaani, maanaam jàppante na fekk moom. Na ko Sëñ Tuubaa waxee bi mag ñi di wax fii ba tuutal si Abdou Khadre Jeylaani, daf leen góor Yàlla la. Ndax keroog ba malakal mawti jëlee ab taalibeem te tàggu ko, ba mu ko dabee da koo dóor ba damm béjjén ba daal di wax ne keroog ruuyee ca faatu yëpp dañoo dekk. Di boo demee ci mbind si ñalaa ci Sëñ Tuubaa moo ko seede ci Cheikh Abdou Khadre Jeylaani.
Kon daa gis la di jëflanteeg moom, ndax dafa wax ni jiili daf koo dóor ba damm benn béjjën bi. Daal di wax ne keroog ruu yam yoroon yëpp dañoo wàccaat ci suuf, maanaam ku ca faatoon keroog da ngaa dee, ndax ruu yi rek dañoo rotaat wàcc. Cheikh Abdou Khadre Jeylaani yenn saa yi nag ñun murid ñu wax tuutal ko, waaye loolu moom ki ko man ñëpp a xam ne moom góor Yàlla dëgg la. Malaaka moo xam ne dafa ñëw sa taalibe bi rek tàgguwu la, nga dàq ko ba jot ko dóor ko ak malaaka ni ñu misaale doole, nga dóor ko ba damm ca moom dara ba rotal ruuyam yoroon yëpp, loolu ki ko def góor Yàlla la. Cheikh Abdou Khadre Jeylaani, te loolu waxi Sëñ Tuubaa la, man fa mu man waxi Sëñ Tuubaa rek laay nettali. Waaw, noonu ko sëriñ bi misaale, daal di wax ne day wàcc toog foo xam ne da nga koy gis, daal di wax ne am ñeent ñu wàcc nag, ñooñu buñ ñëwee moom dañuy def coow ci yow, kenn ki ñëw wax ak yow, daal ne la yow damaa yoroon sa wërsëg, waaye dem naa ci géeju penku ak goog sowwu, gisatuma dara ci sa wërsëg, sa pepp wërsëg daal gisatuma ko moom, daal di dem. Nee na keneen daal di ñëw sa kanam nuyu la nga fay ko, mu ne la maa yoroon sag naan, waaye daal daw naa ci géeju penku ak goog sowwu, gisatuma topp ndox boo war a jàllale. Moo waral nit ki toll ci barab ñu ne lu mu ko xol mu génne waat. Nee na kooku dem am keneen ku ñëw daal ne maa yoroon sa wàllu lekk, waaye dox naa diggante penku, maa yoroon sa wàllu noyyi, waaye dox naa diggante ak penku ak sowu, gisuma genn noyyi boo war a tee noyyi. Ka mujj nag daal di ñu daal ne maa yoroon sa dig, waaye dajale naa dàmpe naa géeju penku ak goog sowu, waaye gis naa ne sa dig jeex na tàkk. Daal di ne ñooñu buñ fàddoo rek malakal mawti daal di ñëw. Daal di wax ne moom bu agsee it day am ci malaaka yërmande ñu la féete wetu ndeyjoor, am groupe malakal mbugal yu la féete loxo ca wetu càmmoñ, dañ lay xëccoo. Daal di wax ne su fekkee ne dañ laa woo ci bu fekkee ne ruu gi ñor di nañ ko ba mu agsi ci dënn bi, buñ la wooyee ci malaaka yërmande yi, ruu gi bu rootee rek ci seen mbalaan lay root. Bu fekkee dañ laa wooyee sa wetu càmmoñ, nee na ruu gi wet googu yi lay génne, ñoom malaaka yërmande yi ñoo koy jël, aji texe la. Nee na buñ la wooyee wetu càmmoñ nag, ruu gi day génne ca malaaka yi mbugal ya, bu boobaa ñoom ñoo koy fab. Daal di wax ne ñoom foofee sëriñ bi def na fa teqantal yu baree baree bari ci ni muy misaale faatu boobu, ci ñi nga xam ne bu ñuy génne seen ruu dañ koy biif, muy metti ci ñoom, ñuy xerandiku. Loolee misaal la, daa am yoo xam ne du ma ko bëgg di leeral dëgg-dëgg ndax ñaawee njort ci ñiy teewe ñu faatu laay bañ. Waaye nit ku toll ci faatu di xerandiku, ñuy dégg baatam am nu muy def mu mel ni koy xaram. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy génne àddina. Mala yi rek, mala yi ñuy rendi rek, am na nit lu muy jëflanteeg mala rek, waxtu yu faatu foo toll di dégg baatam. Dañuy wax ne nit ki kii faral di jëfandikoo mala yi ci jëfandikoo wu ñaaw, mala wu masara yuuxu bu mu yuuxu bu ca tollee dana ko yuuxu. Waaye nag ci mi ngi dépendre ci ni muy jëflanteeg ñoom ci ñàkk rafet bi, ndax ñoom ay jaami Yàlla la yu ñu Yàlla wërsëgale. Daa am lu war suñu diggante ñoom bu demee ba toll ca, mooy jëflanteeg noonu ni maanaam jëflanteeg ak jullit dafa war suñu digganteeg ñoom. Moo waral ñi nga xam ne fonkuñu loolu, buñ tollee ca barab boobee day fayu. Sëriñ bi it wax na ne nit ki bu tollee ci barab boobee, buñ xëccee ak room ba mu agsi ci dënnam, ba mu leer ko ne dekki mënatu am, ñaari malaayika yi ko séq ci ndeyjoor ak càmmoñ nee na danañ fa ñëw. Daal ne ñoom kat bu ñuy ñëw lan la daal bindal ci ba nga juddoo ba ca waxtu woowee, kenn ku nekk këyit woowee lay gàddu. Daal di wax ni kii bu ñëwee day toog seetu ndeyjoor rafet lool, kii toog seetu càmmoñ ñaaw lool, kenn ku nekk naan la xoolal. Nee na boo xoolee seetu ndeyjoor muy sa jëf yu baax da ngay bëgg, nee na kay gëdd la ne la xoolal fii, nee na doo ko bëgg a xool, waaye nee na dañ lay gëdd nga xool muy sa jëf yu ñaaw. Moo waral ñu naan nit ki bu tollee ci sukuraat, mbooleem lu mu mas a def ci kaw suuf da nga ko koy delloo si muy xool image bu agsee ci lu ñaaw day gaññ te du ko bëgg a xool, bu agsee ci lu rafet day bég di muñ. Sëriñ bi daal wax ne am na ci ñoo xam ne buñ tollee foofee malaka mi day dem ca àjjana dagg fa benn pom ñëw xeeñal leen ko rek ñu faatu, ndax lan àjjana lañ jëm, xet gi bu leen feeñee xeeñee dañuy xam ne barab bii ñu jëm fa lañ jógewu te miin nañ fa. Loolu Sëriñ Tuubaa wax nañu ko. Sëriñ Tuubaa nee na ñi ko topp li tax mënuñu koo ñàkk topp, dañoo nekkoon àjjana moom mu nekk fa. Nee na mu ñu jóge fa nag ñëw, moom sëriñ bi nee na mu jóge àjjana ñëw sol yére àjjana di xeeñ xetuk àjjana. Daal ne moo waral su ma leen rombee xetuk àjjana xeeñ leen faaw ñu daw topp sama gannaaw ndax miin nañ xet gi.
Loolu waxi Sëriñ Tuubaa la ba tey. Nee na topp gi ñu ko topp te mënuñu koo ñàkk a topp. Nee na moom daa yor xetuk àjjana te ñun ñu jóge woon àjjana miin xetuk àjjana googu moo waral bu ñu rombee faaw ñu topp ko, ndax xet gi lañ topp ñun dañ naan fii kër miinoon nañ fi. Moo waral mooy nit kuy dox rek ba mu yàgg am fu mu jëm gën a mën ba mu yàgg mu am lu mu seen daal di ne fee kat xam naa fa ndax lee miin naa. Noonu ne lan demee sëriñ bi nam santaane ku ko topp dëgg nag wala ña ko topp dëgg-dëgg topp gum nangu yàlla nañ ca bokk ci barkeb sëriñ bi. Daa di wax ne am na ñoo xam ne bu ñu tollee foofu seen ruu buy génn day mel ni asamaan, ni ndox di toqe ci asamaan, toqin wu dal wooye wu sedd wooye. Nee na am na ñoo xam ne seen ruu noonu lay génn. Daal di wax ne nag bu rootee ci seen mbalaan yooyee ñoom malaayika yi nee na ñu dëpp ko daal di yéeg ak moom. Daal di wax ne bu ñuy yéeg nag bu ñu àggee ci asamaan su njëkk si danañ fa fekk ay malaayika comme ñoom. Nee na ñu laaj leen waaw ban jaam moom moom ruu gu tedd gu sell gu teey gii. Nee na ñu ne diw doomi diw ak diw. Nee na ñooñee gunge leen ñu jàll ci seneen asamaan, asamaan suñu àgg day am ñu leen di gunge ba ci juróom-ñaareel ba asamaan. Nee na ñu jël ruu gi yóbbu ko ca suñu borom. Nee na suñu borom daal ne delloo leen ruu gi ca sama jaam. Gannaaw ba mu ko laajee ba pare ñu andiwaat ruu gi nag ci nit ki, ci jëmmi nit ki. Xam nga nit bu faatoo ak ruwam day fàddu, waaye fàddu googu lu gàtt la day dellu siwaat. Ñii wax ne bu dellu siwaatee day duggaat ci jëmm ji, am ñu ne déedéet day nekk ci diggante càngaay li ak yaram bi, am ñu ne day nekk ci biir bàmmeel bi rek. Waaye jamono bi naan diw de faatu na, ñu ne ana koor bi, ñu ne mi ngi ci wana wi. Jamono boobu fekk na nit ki mi ngi ak ruwam, ruugaa nga ci, ruugee ngeeg moom, ndax day wax yooyu yëpp da koy dégg, ni ñu koy waajal yëpp da koy dégg, ba ñu koy génnee kër gi yëpp da koy dégg. Boo demee ci sirkul jawaare noonu la ko Sëriñ Tuubaa wax. Ñu fanaanal la ca barab ba, yaa fa fanaan. Nit ñi nag nee nañ koor baa fa fanaan, jëmm jaa fa fanaan, waaye ki doon fanaan ci kër gi moo fanaan ca margo. Buñ ko yóbboo ca margo bay dëpp, day àndaat ak ñoom dellu si ci kër gi. Xam nga ruu moo xereñ, mbirum ruu la, du mbirum jëmm. Ruu du lu ñuy gis. Fi mu toll nii nee naa ruu ñàkk a gis, ñàkk a xam fi mu nekk ci doomu aadama. Loolu tubaab yi war nañu ko, ndax tubaab yi liñ trouvé ci doomu aadama yëpp mosuñoo xam ne ruu fii la nekk ci nit, mosuñ koo wax. Te leer na ma ne bu ñu ko xamoon àgg nañ fa ba xam wan melokaan la ko suñu borom bindee. Waaye lépp lu nekk ci biir doomu aadama tubaab mën na la koo wax ba mu desu ko, lu suñu borom làq la. Am na ci borom xam-xam yi ay zajaratul yaqin, maanaam kitaabu nuuri ni boo demee ñoom dañ ciy werante, day dañ ne la maanaam ruu nekkul benn barab ci doomu aadama bi. Da nit ñi bokkule wuñ fi nekkale ruu daal, ñoom loolu lan wax. Ñu ne moo waral am koo xam ne boo da nga koy dóor ci bopp rek mu faatu, ñu ne barab ba nga ko dul far ak ruwam ne. Ñu ne am na koo xam ne da nga koy jam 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 yu bari du faatu, am koo xam ne benn yoon koy jam mu faatu. Ñu ne borom jam-jam yu bari yi la jam-jam ya yu bari daa dajut ruuga, kin jam benn yoon daa tombe fa ruuga nekk. Ñu ne kon nit ñi bokkule wuñ barab yi ñuy faatoo. Moo la nga dégg ñu ne yii diw di dañ koo jam ba butti di génn te faatuwul. Am koo xam ne dañ naan kër moom dañ koo jam daanaka paaka bi dugg bu baax sax mu faatu. Borom xam-xam yi ne loolu nag ca la ñuy jàngate na kon ruu bokkul fu mu nekk ci doomu aadama yi, nit ñi bokkule wuñ fi seeni ruu nekk. Waaye ruu day dellu soit ci kër gi àndaat ak nit ñi. Sëriñ bi lu muy xool si mu ne ñiy jàq, ñiy jàq ndax moom ñi nga xam ne am nañ problème ndax ki fi bàyyeekoo tey ñu xëy jëmaat armée yi mu àndaat ak ñoom. Bu demee dellu ci jëmm ji. Jamono bi sangkat bi ñëwee maanaam nit ki day wax ak moom, du lu ñuy déggati nag boobu moom, maanaam ñii nga xam ne mënuñoo wax rek ñoo lay déggati, ñi ñuy tudde ay malaak yooyu ñooy déggati wax ji, waaye nit ñi moom ak jinne yi pare nañ ci. Waaye day wax ak sangkat bi. Sëriñ Tuubaa nee na bu sangkat bi ñëwee bay tekki jaaroom mi ngi naan ko nang ma sang ndànk ndax mettitu dee wi dafa des ci sama yaram ba tey dañagul ci sama yaram. Nee na boo koy sotti ndox ak boo koy bomb du tere ni yooyu yëpp mi ngi wax ak yow, bomb ma ndànk ndox mi def ma ci ndànk. Moo waral boo demee ci orotaan yi seen son bu wax ne mat naa xam ndax néew bii ñuy sang daa ragaloon ndox mu sedd wala déet. Mu ne bu fekkee ne daa ragaloon ndox mu sedd bu ko kenn sange ndox mu sedd, dañuy nuggal ndox mi ba mu mel comme nam ko doon bëgg ñu sang ko ca melokaan woowee. Xam nga dénkaane ku faatu yenn saa yi nee na la ko waaye lu am solo la, ndax da ngay gis wax jooju mooy nit bu fekkee ne bi muy dund daa ragaloon ndox mu sedd, bu faatoo kenn waru koo sang ci ndox mu sedd, ndax lan da lay yëg na ko jamono bi nga koy bomb ak yëpp, maanaam yëg na ne ñu ngi koy bomb, yëg na ne ñu ngi koy sang.
Sangin wa it am na ay melokaan ak nan koy génne ci kër ga. Ñu ne bëgg nañ kër bu fekkee ne ndax laxaab moom ñëpp a koy dégg moom. Nit ki bu faatoo ñu laxaab ko, mooy ñu jël buum awale ko ci gémmiñam nii yeew ko. Bu fekkee daa xulli ay bëtam ñu gëmmal ko, nga koy gëmmal nag bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lay wax, daal di wàcc ay bëtam mu gëm. Bëgg na nit ku bind ca jëba bismillahi rahmaani rahim. Bëgg na nit ku bind ca dënn ba laa ilaha illallah muhammadu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yooyu du mbindum dig, du mbindum ndaa, waaye sa loxo bii rek ngay jël jaarale ko fa. Bëgg na nit ñu jàngal ko foofee suuratu Yaasin boo xam ne des koy biral ak suuratu Ra'd boo xam ne des koy yem. Yooyee buñ ko mënee mën nañ ko koo defal njëkk ñu koy génne ci kër gi. Bëgg nañu bu faatoo faat rek ñu génne, ñu simmi ay yéreem te suturaal ko ci mbalaan mu woyof, door koo yóbbu ca barab yi. Sangin wa it bu dee ñaari way dencante, kenn ku nekk mën naa sang moroom. Bu dee jigéen la moom diis na lool ci góor sang ko, waaye nag am na fu muy sës dëgg, góor gu mu araamanteel dëgg mën na koo sang, waaye nag bu boobaa bu koy sang it da koy suturaal. Mooy am na ci yoo xam ne daf koy muur ba pare dana am lu mu doxalee ci loxoom, lu mel ni gant boo xam ne dana tax loxoom deru yaramam, deru loxoom du laal deru ndaw si, waaye day fekk mu doon góor goo xam ne ñoom ñaar dañoo araamante. Bu dee jigéen it li àtte bi ci góor gi rek moo nekk àtte bi ci jigéen ñi. Bu dee jigéen la ñu ne mën naa sang góor bu am 8 at, jigéenu jàmbur mën naa sang xale bu góor bu toll ci 8 at, bu ëppalee 8 at mënatu ko. Bu dee góor ñu ne mën naa sang xale bu jigéen bu toll ci 3 at, bu ëppalee 3 at araam na ca moom. Bu dee koo xam ne bi muy gane àddina andiwutug ruu, mënees na koo bañ a sang, deesu ko sang, deesu ko jullee, dañ koy sang rek. Bu fekkee dafa àndaale yenn taq yi yëpp yi gone baaxoo taq yooyee rek la ñuy raxas, maanaam sang ko daal di koy denc. Sangin wa it ñetti ndox moom la lan tàmbale dem ba juróom-ñaar, ndax la ca gën tóol gi da cee baax. Ñetti ndox yi bu fekkee ne dañ ko def te setut mooy waral ñu jàllale la ba juróom-ñaar. Boo àggee ci juróom-ñaar yi setut ñu ne nag booba toppatu la ci ak tuur, noo ko sangee te moom set baax na. Ndox mu njëkk mi bu doon bu njëkk ñoom siddéem lañ ci daa def. Xam nga siddéem day dëgëral aw yaram. Nit ki buy sangoo siddéem day tax aw yaramam day dëgër. Boobu ñoom ñu ngi leen sàmmanteeg yeexu yàqu gi, maanaam di daw mu gaaw a yàqu. Wala ñu daa xooj siddéem xëbal ko ba mu xëb, ñu ko daa sange. Boo amul siddéem nag bu dee ci jamono ji moom saabu la ñuy sange léegi. Gannaaw ndox moomee ñu sangu ko cangaayal farata. Cangaayal farata moom mooy sangu bii rek moom koy sang. Beneen cangaay ba ca des mën naa doon ndox moo xam ne day am gëtt gu neex laj koloñ, mooy meneen ndox ma. Bu setul nag ci lan la door a sant nag nga continuer ndox yi, ndax dañoo soxla set gi. Jamono bi ñu koy sang yi danañ bëgg nit ki taxaw ci yenn barab yi, lu mel ni ay poqtaanam, lu mel ni ay suufu tànkam, ndax foofu yenn saa yi nga gis ñoo xam ne dañ fay wéyaale tawat, mooy fi ay baaroomu tànk fi ñuy lemoo. Am na ñoo xam ne foofee yor nañ fa tawat joo xam ne yenn saa yi sax day ànd ak xet. Barab yooyu dañuy soxla sàngkat bi fa taxaw, ndax daray xet bëgguñu néew bi yóbbaale ko ci biir bàmmeel. Boo gisee ñu koy sangee ay xeeti laaj koloñ ak di soxla ay xeeti cuuraaye, bu ñu demee ca bàmmeel bi dafa sotti laaj koloñ ak yépp, dañoo bëgg mu yóbbaale xet bu neex. Kon lépp loo xam ne barab boo xam ne ci yaramam rek xalaat nañ ne maanaam tilim mën na faa des rek, sangkat bi ñuy bëgg mu taxaw ci barab yooyu. Bu noppee nag mu daal di wut coton sàng ko ci li ñuy tudde ay bën-bën ci aw yaramam, lu mel ni ay noppam, ay bakkanam ak yeneen yu leen muur. Bu dee góor la ñu sange ko Ñu sànge ko juróomi daggit, bu dee jigéen ñu sànge ko juróom-ñaari daggit. Bu dee góor moom dañuy wut perkal, bu dul perkal it am na yeneen yu ko man. Liñ soxla rek tissu bu weex bi lañ soxla, te oyof moom lañ soxla rek. Perkal nag moom mooy li ci gën a siiw, waaye xaw ma malikaan, xaw ma am na beneen boo xam ne man na ko. Bu dee góor la ñu daggal ko ci am mbubb ak tubéy ak kaala. Mu ni boo kaala romb nit ñi ñu naan la ngay paapaalu nii, fi mu tudd ko dee kaala dañ koy daggal mbubb ak tubéy ak kaala. Bu dee kaala bàmmeel moom ku ci dugg yóbbaale kaala. Daal di wut yeneen ñaari sër lëmas ko ci muy juróomi dagg. Bu dee jigéen ñu daggal ko mbubb, daggal ko sër, daggal lu la tubéy de, dan laa sër lan la daggal, da nga daa bañ a woon, tey moom da nga woon, da nga daa bañ a musóoru ndax lan jànq nga da ngay jaayu, tey musóoru nga, faaw ñu daggal la musóoru. Gis nga am na yoo xam ne ay delluwaay la. Gis nga musóor, muur mooy njëlbeenu doomu aadama, mooy ak mujjam. Nit ki bu ne mooy dañ koy laxas ba mu daj, bu faatoo yi dañ koy laxasaat ba mu daj. Yooyu yu mat a bàyyi xel la. Kon delluwaay bi nga ñëwee ca, maanaam delluwaay bi nga ni nga ñëwee ci àdduna, ci delluwaay boobee buñ lay jébbal sa borom it noonee rek lan lay defal, daggal la musóor, daggal la mbubb, daggal la ab sër, daal di jël ñeenti sër nag daal di la cay laxas. Léegi moom tudd nga am néew moom, waxoon naa la ne saañ nañ say nopp ci coton ak say bakkan. Xam nga kon saañ say bakkan moom nooy yaakaaru, kon saañ say nopp dégg waxuñu ko, waaye moom information rob bi dara umpale ci yow néew bi. Ñi nekk ci biir rob bi sax yow yaa leen gën a am information, ndax li ngay gis gisuñu ko. Yow kenn du lu ump ci rob bi, ñi ñëw ñépp da nga leen di gis. Dellu ci silkul jawaari, Sëñ Tuubaa nee na bu ñu jullee néew bi ba jëmee ko ci armée, ñii ñibbi sax néew bi da leen di woo, ay diw taxaw leen ñaanal ma ba pare, bu leen dem, bu leen ma yàkkamti, def leen ma taxaw leen ñaanal ma. Sëñ bi nee na bu ñu jullee néew ba pare, ñi yàkkamti di liggéey ak xëy, nee na néew bi da leen di yuuxu, ay diw bu leen dem, tey rek laa dese. Xam nga yenn saa yi am baat yu nit ñi di wax ci armée bi, ku yàkkamti demal, mais lu mat a wax la, ku yàkkamti demal, kii tey la dernier jour am, kii tey la dese. Bu doon ngénte dañ koy toog fajar ba ndënd ya tas, bu doon xew, mais kii nag tey lañ koy mujj gis, lii tàggatoo la, jeex na, dootuñu ko gis. Tey lañ war a tàggatoo moom, nan taxaw bu baax teewul. Julleekaay yi dañuy kàbbar, téléphone yi di sonné. Tribunal bi ku ci toog sa téléphone du sonné, booy dugg tribunal da ngay fay sa téléphone. Koo ragal? Juge bi doo nga ragal, juge bi doo nga ragal. Fii sa mbokkum taalib bi moo faatu, ñu koy ñaanal intervention, ku ñu koy ñaanal intervention jëla jëlal Yàlla ak ragal. Kon foofee la waree, foofa la war a fayee téléphone yi, dagg activité yi. Gis nga nit bu faatoo moom damaa jàpp ne waxtaani addina moom daa war a jeex ca barab boobee. War nañoo fàttaliku Yàlla, ndax lan ki doon ànd ak ñun tey daal moo jékki-jékki moo yéetu, moo jékki-jékki rek ab loxoom des ko koy yëkkati, tànkam dañ ko koy yëkkati, des koy waxal, des koy defal, waaye moom mu mënul ci boppam dara. Booy wax du la dégg, te moom buy wax doo ko dégg. Pourtant lii ab waare wu rëy la, bu nit faatoo waare wu rëy la, waaye déedéet duñ ko fàttaliku sax. Amaana sax ñu nekk ci ay jëfam yu ñaaw di ko nettali, di nettali ay jëfam yu ñaaw. Am ñoo xam ne ci julleekaay ba la ñuy toog naan ki na di soññ kii jullee naan day fonto, te xamuñu ci yéen yitte lañ ko fekk. Ci Yàlla la ñiy jullee fii ñëpp, ci Yàlla la nekk. Buñ leen di woy ci Yàlla la leen di fekk, ñiy jullee néew yi fii, ndax ci alxuraan la leen di fekk. Kon ci woy ci alxuraan la lay fekk. Mu dagg yi te ñëw taxawul la sëb néew ba nga yàkkamte bay xultu, taxawal ca kanamu néew ba ne mën naa koo jiite. Gaa yi nag am na yu ñeme de, waaye ku mu koy jébbal Yàlla ñu taxaw ca kanam, koo ne kaay mu deltu gannaaw, ndax xam nañ ki mu koy jébbal. Foofu nag am na sew-sew yu bari yu fa nekk. Boo demee ci sëriñ Son bi dafa wax ne néew bi moom war a jiitu mbooloo mi. Ñun néew bi la ñuy jiital, mais mbooloo mi war a nekk ci kanam, néew bi nekk seen gannaaw. Kii moom la ñuy ñaanal intervention, ñi koy ñaanal intervention ñoo war a jiitu.
Xasida yi ñuy yëkkati ak sikar see war a nekk ci kanamam. Loolu mooy intervention bi. Di ñaanal nit ki intervention jiital ko balaa ngay nekk suñu fudd ndigam. Ah, dama lay ñaanal intervention waaye jiituma police balaa ngaa ñëw ñu fudd ndigam, ndax police fan yii yëpp moom la doon wër. Kii Yàlla da koy wër, moo tax mu jël ak roog ngeen koy ñaanal intervention jiital ko topp ci gannaaw. Nit ñi lu tax ñi mu ñëw jiitu néew? Te nit ñi ñoo war a jiitu ci kanamu néew bi. Xasaa yi di ñoo war a jiitu, alxuraan ji jiitu, sikkar si jiitu, ñuy tudd Yàlla, di kañ Yàlla, di ko baab comme ni ñu koy waxee. Néew bi nekk ci gannaaw am xelam dal, waaye néew bi jiitu moom la ñuy jiital mujj ca gannaaw. Am ragal yoo xam ne moom da nga dugg ci armée yi bay bëgg a àggal ñu door a topp sa gannaaw. Am néew nag li muy dégg lépp ak a bari, ndax ku wax ca xew woo moom ku ca wax mu dégg la, ku ca wax rek mu topp ci noppam, te da koy leer ne naññ ni lii diwa ko wax, diw doomi diw ak diw sama xarit ba moo wax ji. Ñi wuyu téléphone ak ñi yàqamte yépp mi ngi leen di dégg. Ñu teg ko ci kuusu bàmmeel nag talatu leen, bàmmeel tàmbale di wax ak moom. Sëñ Tuubaa nee na guddi gi guddi bu nit di fekk ab lalam di bëgg a toog di bëgg a tëdd, nee na suuf day wax ak moom, da daan ko ah man de yow jaaxal nga ma, yow dal nga am xel de, yow nelaw yu yàgg yi nga war a nelaw ci sama biir ngay tëdd heure bii. Sëñ Tuubaa nee na fu nit ki fa diggee lalam war a tëdd suuf dana ko wax loolu. Bu bis boobaa nag la la koy fàttali, buñ la tegee ci kuusu bàmmeel ngay seen pax mi nii, nee na suuf naan la waxoon naa la ko de, ne woon naa la ne dangaa war a yàgg ci man, nelaw yu yàgg nga war a nelaw, waxoon naa la ne bul nelaw foofu, tey nag ñëw nga ci man da nga nelaw nelaw yu yàgg de. Nee na tàmbalee wax ak yow yu bari mu la koy fàttali, taq gi mu la daa tax nga koy fomp ak toogal fii nga ne du ma toog ci suuf seeg yooyu yëpp, suuf tàmbalee di la ko fàttali naan la tey ci sama biir ngay mujj de. Bu naan fa nag bu ñuy yor niiw bi ci bàmmeel am na fa ay jiit ak i jaan, waaye nag du ñëpp a koy gis, yooyu du ñëpp. Taalibe Sëñ Tuubaa bu dëggal moom du gis loolu. Taalibe Sëñ Tuubaa bu dëggal bu ñu ko yor ci bàmmeel jëmmi Sëñ Tuubaa lay gis ci bàmmeel, barke Cheikhul Khadim. Waaye nag doon ko moo jafe, doon taalibe Sëñ Tuubaa bu dëggal moo jafe. Kun yor ci bàmmeel te gisoo ma fa, wax nga lu tax gisoo ma fa wala def nga lu tax gisoo ma fa, waxi Sëñ Tuubaa la. Kun yor ci bàmmeel te gisoo ma fa, wax nga lu tax gisoo ma fa wala def nga lu tax gisoo ma fa. Benn naar daa jébbalu ci sëriñ bi di wax ak moom ba mu yàgg naan ko man de xanaa yow de war ngaa man fu sa taalibe faatoo nga tàbbal ko àjjana. Sëñ Tuubaa daal ne moom ndawal na ko di, noonu ko tontoo, moom ndawal na ko di. Daal ne Yàlla de bu rayandoo woon sama taalibe yëpp ci seen saa, yebal ay malaayikaam ñu leen di sang du suul, daal ne lu ñu gaaw gaaw ku ñu yor ci bàmmeel maa koy nangu te du caagin damay njëkkante. Dégg nga wax mooy du caagin damay njëkkante, sama temps laay jël te ku ñu yor ci bàmmeel maa koy nangu, te malaaka yi ñoo ëpp nit ñi, te lu mu gaaw gaaw ku ñu yor maa koy nangu te du caagin damay njëkkante, du ma profité naan damaa yàkkamte, sama temps laay jël. Kooku daa daj fépp. Wax jooju mooy damaa daj fépp, mooy bàmmeel bu nekk daa ba ñi cay yor damaa fekk ci biir bàmmeel sax. Waaye doon dëgg dëgg taalibe moo jafe. Sëñ Tuubaa bu ñu xoolee mag ñi rek xam ne doon dëgg dëgg taalibe daa jafe, waaye nag moom bu ko soobee rek ñu doon ko, Yàlla na nu ko def. Barke xasaayid yi. Bàmmeel dana wax ak nit ki ci barab boobee, nit ki dana sab ci barab boobee sab boo xam ne dañuy wax ne lu nit ak jinne dañ dégg yuuxam boobu. Foofee dégg naa ñu ne al aqrabul awla, man mas naa dem ci rob boo xam ne ban tollee ci dugal néew bi ci bàmmeel am ku ne al aqrabul awla, ma ne fii taxutoon, ku gën a jege gën a yee, ma ne barab bi taxutoon de, barab bi Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen di yor nit ñi ci bàmmeel wut leen ku mokkal alxuraan, moom la Sëñ Tuubaa njëkk a cité, door a jàll ci nit ñu baax ñi. Gannaaw ku mokkal alxuraan amu fa nag, nan xool ñi am yaakaar ci ñoom, waaye kay dugal sa ndey, kay dugal sa baay, kii sa jabar la, kay dugal ko. Al aqrabul awla ba ko arab yi di wax bàmmeel taxul. Pourtant police bi yenn saa yi nit am fa jafe-jafe yoo xam ne day xool ko xam yoon te miin fa lool, tam am yaakaar ci moom, moom la fay jiital. Waaye du se Samba Ndioro Ndiaye moo xam ne xam nga tey police bu moo fa amoon kii dem wër tuxkatu bi yàmbaa ne ko kaay demal ma police, kaay ñaanal ma intervention, ñun ñaar ñëpp lañuy boole fudd suñuy ndigg. Kii dugg ci bàmmeel bi, est-ce que xam nga ne moom bi mu duggee moom duggandoo ak ay malaayika? Est-ce que xam ne ndax kii muy denc nii rëbbug Yàlla daa toog di ko xaar wala déet? Am na ñoo xam ne seen tànk bu yooree ci bàmmeel lu fa nekkoon caw ay jóge fa, seen tànk buñ ko yooree ci bàmmeel lu fa nekkoon caw ay jóge ca bàmmeel. Ñooñee dañuy tànn, ñooñee ñi Sëñ Tuubaa nee na ñooñee ña mokkal alxuraan ca lan bokk. Ñi mokkal alxuraan bokk na ci ñi nga xam ne suñ borom dàkk na ci ñoom yërmande, bu mu ko ñaanee mu may li. Gannaaw loolu ñu tànn ñu maandu, ñoo xam ne doyloo nañu leen, rafetlu nañ seen njullit, na ñooñee yooru ci biir bàmmeel, kenn ku nekk na yor tànkum day joor, kee féete penku, kee féete sow.
Buñ leen koy jox it, buñ koy fab, bismillahi wa ala millati rasulillahi moom la ñuy wax nangu néew bi. Buñ ko yooree, fexe ba loxoom ndeyjooram bii lalu, jëmm ji tege ci loxoom càmmoñ ba féete kaw, kon day jublu xibla, tànk yi jublu gànnaar. Ñu am fa aw defarin wu jekk, nan ko mën a defaree rek ba mu jekk. Ñaari ngegeñaay nga daa tegloo ngegeñoo, ñaari nge am na koo xam ne ñaari ngegeñaay lay tegle buy tëdd ngegeñu ci ngir mu gën a nooy, ndax benn bi doyatu ko. Tey suuf lan la ronal rek teg ci sa bopp, wala ñu yóotu xeer rek fexe ba buux ko foofa teg ci sa bopp. Waa saa fa mu nekk nga nar a ngegeñoo aw xeer ba bokk, wala nar a ngegeñoo suuf. Moo tax nee naa Sëñ Saaliw am na tarbiya bu mu def te nit ñi bàyyiwuñ ko xel, muy xel ko. Fi mu ne nii bari yaa na tumuraanke bu ñuy misaal ci dee, nit ki bu demee xel kom da koy dund. Nit ki bu fekkee xam ne tumuraanke gi nit ki di dund ci faatu, nit ki bu demee xel kom da koy dund. Xel kom bari yaa na ñoo xam ne ci suuf si la ñuy fanaan. Ci mel ni man ak Maam Mor mii, ñun duñu yóbbu basan, duñu yóbbu dara. Bu ñu demee fu ñu jekk ko xas fa toog jeex na, mooy sunu dal. Bu tëdd jotee noonu la ñuy tëdde, bu ñu xëyee fëggatu dem toog. Góor fu mu fanaan ñetti fan rek moom yomb na. Fii nag du ñetti fan. Ñooñee rocc na seeni tànk, takk yam la takkoon nee nañ yii ay yoromal nan ko, waaye du la tax a jóg. Dan laa war a suul kay jël yoromali takk, ndax du la tere, du tax nga jóg. Génn nañ seen tànk ne Seydina Omar nee na bu ñooñee génnee seen tànk ba génn kan ma, na am ku ñëw ba ca bopp ba mu taxaw njëkk ñu koy suul. Gannaaw bu jàngee Faatiha mu jàng xul huwa Allaahu ahad, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Daal di wax ne lii néew bu ñu ko defal kenn du ko mbugal ci bàmmeel, te bàmmeel bi dana yaatu ci moom, te sunu borom dana dugal junney leer ci biir bàmmeel boobee. Te ko def it sunu borom dana ko bindal tiyaaba yi junne ñu dee ci jihaad. Sunu borom dana ko bindal jaamu Yàlla 60 at ki def jëf jooju. Xam nga loolu yomb la. Faatiha, Lixlaas, Falaq, Naas. Seydina Omar nee na bu ñu dugalee néew bi ci bàmmeel te suulaguñ ko, nga taxaw ca bopp ba jàng loolu, nee na kenn du ko mbugal te bàmmeel bi day yaatu ci moom, te suñu borom dana dugal junney leer ci biir bàmmeel. Foofu yi danañ fa def ab diir, yaa ngi ci biir bàmmeel bi rek ñu taxaw di wax ñeent fukki Lixlaas nangam ak nangam ak nangam. Paree lu des ñu ne nan suul. Suul daa am tiyaabu, boo gisee ñu koy xëccoo daa am tiyaabu. Suul nit, gasal nit kàmb, sang nit, sang nit, jàpp ci jaag bi bu mu ko yóbbu ak suul, lu bëri aw yiw la. Sëñ Tuubaa wax na ci lu bëri aw tiyaaba. Boo gisee nit ñi da ngay gis ne nit ñi dañ koy xëccoo, jàpp ci jaag bi nit ñi dañ koy xëccoo, sang ak sang rek lañ xëccoo wut moom, ndax fa mu nekk daa sori. Waaye suul leen moom gaa yi mën nañ ko lool ak jàpp ci jaag bi yóbbul. Suul la des de, jël suuf rek jal ci sa kaw. Bu dee waxtu nawet Yàlla na bu noor gannaaw rek mu taw, nga rappaajoo ak yooyu yëpp ci biir. Da nga doon jaay civilisation, tey gis nga li la dal. Tey moom amul fëggatu, amul damaa takk naa raxasu, amul naa jàngu, amul dara. Suuf ci xibla bu nekk rek suuf. Waaye bu yemoon ci suuf kese am xel dal, waaye daa am yeneen yu rax ci suuf si. Sëñ Tuubaa nee na ab diir nga fay am rek, teppes teppes si tànk yooyu nit ñi di def da nga leen di dégg. Nit ñi bu ñuy dem da ngay dégg seen tànk yi ni muy dale. Sëriñ bi daa tax boo ko noppee dégg rek dana am ku bàyyeekoo ci penku bi yor ay sell yoo xam ne ci lay dagge suuf si di ñëw, am ku bàyyeekoo ci soow bi yor ay sell yoo xam ne ci lay dagge suuf si di ñëw. Ñu ne Munkar ak Nakiir ñoo xam ne bu ñu ñëw Sëriñ Tuubaa ne seeni bëñ ci la ñuy ñereñe suuf si, ci la ñuy amee yoon, moom yo seeni bëñ lañuy xotte yoon. Waaye ñii nga nar a wax nga tontu leen, ñii nga war a tontu. Sëriñ bi laa wax ne bu ñuy wax seeni kaddu day xumbi ni ak dënnu di génn lu mel ni ay ferñeent. Daal di wax ne seeni bëtit day lerax ba mel ni ay melax. Daal di wax ne foofee de ngëm yi, maanaam kàttanu ngëm yi dana fa feeñ. Nit ñi ni ñu ëppoon doole, ëppantee doole ci seeni ngëm, ni la ñuy ëppante doole ci tontu yi. Sëñ Basiiru Siise Jaaxa 19 ans la amoon. Bi ko malaaka mi ne kuy sa borom, daf ne ko ndax dangaa xam jeneen Yàlla jur ji bind. Malaaka mi dafa tiit ba daw, waxi Sëñ Tuubaa la, dafa tiit ba samp aw xërëm, ndax tontu boobu kenn mësu ko koo tontu. Dangaa xam Yàlla jeneen jur ji leen bind bind ma man nii, ndax ñoom da liñ miinoon rek kon laaj rek nga tontu na tontu bu rafet, Tontu tiitaange. Ñu laaj Sëñ Basiru Si Jaax mu gëdd leen, ndax xam ngeen Yàlla jeneen jur ji bind jaam ñi? Ne Sëñ Tuubaa ne dañoo tiit ba samp seeni xel. Kat lan moo ko may kàttan boobu? Mooy ngëmam moo rëy, mooy Sëñ Basiru Si Jaax te 19 ans rek la amoon di taalibu Sëñ Tuubaa. Kon yëf yi dañ rawatee ci kàttanu ngëm yi. Am koo xam ne bu mu ko laajee tontu dara du ko man. Sëriñ bi daal di wax nag boo bis gis nga bis boo tontu daañu xàcc mbolde man yor sadd ko ci sa ndigg. Daal wax ne am na koo xam ne bu ñu ko dóoree mbolde mi cëram yëpp day tàqali ko, maanaam yaram yi day dagg ko. Waaw, mbolde mi lu ci Sëñ Tuubaa nee na mbolde weñ la. Daal di wax ne rëyaay ba ak diisaay ba mbindeef yëpp bu ñu maasoon bëgg ko yëngal mënuñu ko yëngal. Ah, demal ci sirkul jawaari. Nee na mbindeef yëpp bu ñu maasoon bëgg a yëngal yat wooyu mënuñu ko yëngal, mbolde weñ woowee. Waa sëriñ bi lii danañ ko dóor nit mooy danañ ko xàcc ba seen kàttan jeex. Muhammadu dem. Sëñ Tuubaa génn bis rek fekk mag ñu kuréel. Mu daal ne ana ku ñu yor ci bàmmeel, ana ku ñu yor ci bàmmeel lu ñu koy laaj, ana ku ñu yor ci bàmmeel lu ñu koy laaj. Sëriñ bi di ko wax di baamu, kenn tontuwut. Bi mu koy wax di leen di wër, day wër kuréel yi. Ba mu yàgg mu ne ana Muhammadu dem, mu ne ko maa ngi nii Mbàkke. Mu ne ko yaa moom laaj bi, yaay borom, tontu ko. Mu ne ko Mbàkke ñoom nee nan. Dégg nga mag ñi ne daa wax ak Sëñ Tuubaa, Mbàkke ñoom nee nan. Ña jàng ci téere yooyee de nee na danaan la kuy sa boroom, kuy sa yonente, luy sa diine, luy sa jubluwaay. Sëñ Tuubaa daal ne tekk ba mu yàgg mu ne ca jamono boobee. Waaye léegi jii de ku ñu yor ci bàmmeel dañ lay laaj ana noo defoon ak Ahmadu, ana noo defoon ak Ahmadu. Yow bëggoon nga Sëñ Tuubaa, gëmoon nga ko, daa nga ko liggéeyal, nga ne yii yëpp dinaa naa ko def, ñu ne yow amatul soxla ci yow. Yoon wala neex rek jaar ci bunti àjjana yi muy juróom-ñett buntu ba la neex jaaral tàbb. Waaye nag nañ ko gëm tam bañ ànd ak genn naa fekk nag Sëñ Tuubaa moom dañ koy gëm. Xam nga tubaab bi daa am yu mas di laaj sëriñ bi ba àggoon ci impôt yii. Ñoom impôt bi buñ koy laaj 3 dërëm lay doon wala dërëm, te nit ñi mënul leen duñ ko joxe. Sëriñ Tuubaa di taxawal jumaa yi Njaaréem di laaj 28, murid yi di ko joxe ba Sëriñ Tuubaa annoncé ne doy na. Tubaab bi ñëw di laaj loolu sëriñ bi daal ne ko ñun lu tax ñuy laaj 3 dërëm wala dërëm, nit ñi mënuñu koo jox, nga laaj 28 ñu jox la ba nga ne doy na. Sëriñ Tuubaa daal ne ko yéen da ngeen di borom jamono, may borom xol yi. Tubaab bi ne ko dégguma wax ji. Mu ne ko mi ngi mel ni seen taax yee ci biir dëkk ba, ngeen moom taax mi ñu dugal ci biir, ñu sol ci biir lu baax ba mu fees dellu, man moom moom lu baax la. Tubaab bi ne ko dégg naa. Suñu toll nii Sëñ Tuubaa ku baax la, dégg la wax bi. Yenn saa ñu zaahir loolu, waaye Sëñ Tuubaa nag nee na yenn saa ñu zaahir, waaye nee na du tere ne moo ñu moom alalam la. Lu zaahir zaahir nee na du tere ne moo ñu moom, moom alalam la. Te nee na nag fas lente naa kóllëre Maalik mi yor nii daan na ko nag képp ku bokk ci man moom bu ñëwee fii bu ko tijji, moom bu dëjërlee ba ñëwal boppam bu ko tijji. Nee na dem naa ca Ridwaan yi fas lante moom kóllëre, képp ko taxaw fii bokk ci sama yoon na nga ko tijjil mu dugg. Nee na ñaari kóllëre yii moom dox naa ko ci diggante Maalik mi yor sawara ak Ridwaan mi yor àjjana. Kon gannaaw bu ñu dencee néew ba, Sëñ Tuubaa daal di wax ne gannaaw bu layee ba noppi day dellusiwaat ci kër gi, day fekk si dëj bi. Nee na bu ñëwee day indi wër kër gi di xool ñiy jàq, ñiy yuuxu, ñi nga xam ne néew bi yàqalu, faatu gi yàqalu leen dara ñëpp. Moo tax ñu naan am na ko faatu koo xam ne bu dellusi woon am na ñoo xam ne bu leen rombee du leen nuyu, ndax dañoo woote woon ak xarit seen diggante te ba mu faatoo ñu ca bis ba wone wuñ fa lool. Am na koo xam ne ni muy taxawee ci dëju nit ki bu nit ki doon dund du fa taxawee noonu. Am na koo xam ne nit ki day ngénte mu am ca passif lool, nit ki faatu daanaka du ko yëgal yaram. Ngénte li àddina la, lii moom mbirum bar sàq la. Te ki la doon gis ci ngénte li ngay gisal ci moom tey nekku fi, waaye jàppal ne mi léegi Sëñ Tuubaa nee na dana def weer ci kër gi di wër kër gi, ñiy jàq ñiy jaaxle yu yëpp mu leen di gis. Nee na bu amee weer day delluwaat ca bàmmeel ba, dana def ca bàmmeel ba ak door a dem barsàq. Bu nekkee barsàq ndax dana dellu siwaat? Sëñ Tuubaa ne dana dellu siwaat. Guddi àjjuma bu nekk néew yi dana ñëw ci seen kër yi, guddi korite bu nekk néew yi dana ñëw ci seen kër yi, guddi tabaski bu nekk dana ñëw, yow mu asura dana ñëw, nisfu sax banta mooy 15 fan ci weer yi ñu nekk di baraxlu, néew yi dana ñëw ci kër yi, ak rajab, Kazu Rajab, néew yi dañuy ñëw ci kër yi. Bu ñëwee ñu wax dañuy taxaw ci buntu kër yi, ay yéen suñu mbokk yi, ndax bu ngeen ñu fàttaliku ci ñaari rakka Yu ngeen ñu sarax wéet nañ de. Yéen suñuy mbokk, ndax du ngeen ñu fàttaliku ci tibbu ñam bu ngeen ñu saraxeel ndax ñu jot ci sonn nan. Yéen suñuy ñoon, yéen a ngi wétliku, waaye nag yéen a ñu yóbbuwoon ci ak tumburanke, yéen a ñu yóbbuwoon ci armée ya. Ñun de ña nga ci tumburanke ga ngeen ñu bàyyi woon ba tey ca la nekk, ndax du ngeen ñu fàttaliku ci ab sarax? Yéen suñuy ñoon, ndax du ngeen ñu fàttaliku ci ñaan yu ñuy jariñ? Ñun de jot nañ suñuy téere ba lëmas nañ ko, te yéen jotagu leen seeni téere. Yéen ñi nga xam ne yéen a denc suñuy soxna, ndax du ngeen ñu fàttaliku? Amoon nañu soxna bàyyi leen fi, yéen a leen domb. Yéen ñi tëdd suñu lal yi, ndax du ngeen ñu fàttaliku? Ñu ngi tëdd ci barab bu woo koŋ boo xam ne dara mooyu ci. Yéen ñii niitoo suñu làmp yi mu bàyyi woon, installé sa kër courant bu baax, faatu nit ne fa néew ba daa taxaw ci bunt kër. Yéen ñii niitoo sama làmp yi, ay fii ma fanaan daa lëndëm, sarax leen ma tibb wala ngeen sarax ma ñaan bu ko leeral. Mais tabax sa kër ba mu baax nga faatu, waa kër ga fàtte la, di niitoo làmp ya, di tëdd ca lal ya, dund ba nga fa bàyyi, xaalis ba nga fa bàyyi woon ñu koy noos nu mu la soobee te duñ la fàttali. Waaye xoolal lii rek, sa papa wala sa yaay taxaw si te muy màggalu Sëñ Tuuba. Xam nga yi ci sëriñ, xam nga li sëriñ bi wax, dafa waxoon Sëñ Modou sax daal ko guddi googee bu dellusee nag ma fexee dajale sama murid. Kon ñàkk ca fanaan Tuuba wuur. Sëñ Tuuba moo xam li nam ci ay muritam ba ne Sëñ Modou guddi googee bu dellusee nag ma dajale sama murid yi Tuuba. Moo tax mu tudd ko guddi murid saadix yi, ndax ku fay daje rek jàppale murid saadix, ndax sàkku def Sëñ Tuuba nga wuy ji, woote Sëñ Tuuba nga wuy ji. Bis boobu it mënta xum, ndax luñ cee màggal ñu ne demuk sëriñ bi Tuuba moom la ñuy màggal. La ma ci jubloo wax mooy wéetu bis boobee moo jàppaat bis bii. Doni bis bi am na bu ne woon am ngont la rek fii mën naa fees dell, waaye ba ne dañuy ñaanal way daw yi, am na ñoo xam ne dañ koy soofantal, amut solo ci ñoom, ndax way daw yi, ndax ña ñuy ñaanal nekkul fi, xam na ni bis boobu bisu baatin la, waaye daray caaxaan mënu cee rax. Te xam na ni am na ñoo xam ne xalaat na ne bu ñu fi ñëwee mbirum dee la ñuy dégg, te am na ñoo xam ne dee moom ñu mun ko moom fu ñu koy waxtaanee toxo na. Waaye aka leen di bett, bu lii boo ko waxtaanee dafa mu bett la, te lu mat a waajal la. Jigéen ñi ne ci kër yi nan waajal bu baax ñoom it. Day mel ni sax ci genn get ñoom ñoo gën a rëy ni góor ñi fuuf, ndax Yàlla da leen a boole koo xam ne àq dafa mën a dox seen diggante, te àqam baaxut ci yow ci àddina, baaxut ci yow ci bàmmeel. Xam nga wasiyatu niswaan, Sëñ Musaa Ka da cay nettali joteeb Faatimatu ba ak Seydina Ali karramallahu wajhahu. Ban amee lu dox seen diggante, Fatima daa dem ci daa balu Alin, Alin baalu ko, mu dem ci Yonent bi alayhi salaam wax ko ko, mu ne ko laggal dem ci Alin fexe mu baal la. Sëñ Musaa Ka nee nag 70 yoon la Fatima baalu Alin, Alin bañ. Bu doon fii bàyyi nan la yàgg na, ñetti yoon lan lay baal wala ñaari yoon moo xam. Man neexal bi mënatuma ko, heure bu giifee rek moo xam rabi njaay yi daa ñëw tey, waaye sama yu nekku ci moom. Dama ne la 70 fois la Fatima raam ci kanamu Alin, Alin bañ. Fatima mooy doomi kan ki Yàlla gënal ci ñëpp. Mu topp nit rek di ko raamal 70 yoon mu bañ. Mu delluwaat ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ne ko xalsan ngaa alku bu la Alin jéggalu, li may doon doon sa baay boo faatoo sa war a nga jëm, laggal Alin baal la. Mu dem jaay takkaay, jaay jur ya yëpp, mu jaay ko dajale ko ñëw sukk ci kanamu Alin jooy, Alin door koo baal. Ba mu delluwaatee ci Yonent bi di ko jox information, Alin baal na ma, mu ne ko ne dem ci amee ñaari doom yu góor, ca la amee Asan ak Ousseynou. Serigne Touba am na doomam ju mu doon yeb ci waa këram yi di ko yeb muy sëyi. Daf na ko bi la Yàlla bindee ñetti xaaj la, mooy Yàlla daa am ci yow benn xaaj, moom mi la bind, alayhi salaatu wasalaam mi tax ñu bind la am ci yow benn xaaj. Daan ne ko man mi ñuy tudd la tudd ma am ci yow benn xaaj. Daan ne waaye xaaj yooyu yëpp dog na, bis ni ki tey kii ñu lay jox mooy sa lépp. Bu la gërëmee Yàlla gërëm, yonent bi gërëm, ma gërëm. Bu la xarabee Yàlla xarab, yonent bi xarab, ma xarab. Waaye jigéen ji naan jëkkër mënoo maa tere dem màggal ba, kon dégg na wax Sëñ Tuubaa jooju. Am na jigéen ñoo xam ne boo leen teree màggal sëy ba tas. Ab sëy màggal du bokkul ci sëy de. Sëy bi bi ñu koy maye contrat màggal amu ci. Waaye góor it Sëñ Tuubaa mas nañ koo laaj ndax jigéen ju amut doom danañ ci tasub sëy, mu ne déedéet, ndax contrat sëy ba doom bokku ci woon. Daal ne góor bokk na ci li tax mu mën a yor soxna, na ko xoole ne dañ ko koo may ngir soxna si di ko fajal aajo joo xam ne amul fu mu ko fajoo, tawat joo xam ne amul foo ko faji, moom rek moo ko mën a faj.
Waaye li nga xam ne docteur la ci yow, médecin la ci yow, bul xool sikkam gàddu ko ngir médecin bi mu la doonal rek. Am na situation xam ne kenn mënu koo décanté ku dul jigéen, du ndey, du baay, du ab xarit, du mbokk, wala ku la ko décanté mooy loo na la Yàlla. Jigéen rek, sa soxna rek la ko mën a décanté loo ci mbigum Yàlla subhanahu wa taala. Sëriñ bi nag de bu ngeen leen yoree bëgg leen a muñal, xoole leen bët boobu. Buñ leen yoree bëgg leen a muñal, sëriñ bi nee nañ leen xoole bëtub docteur. Ab docteur la de. Xam nga Aadama ba mu laajee Awa lan nga mu ne ko jigéen laa, lu tax ñu bind lan nga mu ne jigéen laa, noo tudd mu ne ko Xawaa, lu tax ñu bind la mu ne ko boo jaxasoo dale ci man. Sëñ Bass nag loolu doy na war, boo amee stress ma dindi ko. Ñun léegi ñun am ndax ñu ngi dindi suñu stress. Awa daf ne Aadama man li tax ñu bind mooy ngay stress woo ma koy dindi, ngay ñëw ci kër gi ma lay bégal di wàcc sa stress, di wàcc sa tension, man looloo tax ñu bind ma. Ñun ñi léegi nag ñooy yokk suñuy stress. Góor gu ci gaaw faatu rek bari na ci góor ñoo xam ne foo leen gisee ñuy ñiis kan bàyyi ci kër ga. Waaye góor ñi danaa leen jox benn secret moom. Amoon naa benn waay boo xam ne Dakar la nekk, Yàlla daa dogal mu takk soxna, takkum ñaareel. Ba mu wàccee ba soxna si ci kër gi bi mu dégg ne takk na ñaareel, mu wàcc, soxna si taajul ko añ, tàngalu ko ndox mu sang, waa ji tàngal ndox boppam daal di def yam war a def. Ci suba ga waa ji guddee wàcc, yokk heure bi, donte ne at lii la nekkoon, yokk heure bi. Ba mu wàccee sangu, daa mel ni ko sangu, defaat ko, defaat ko, soxna si ne ko yow fooy lekkee fan yi? Mu ne ko damay jaar kër gi, tudd ñaareel, ne ko falaay reere, falaay sangoo. Soxna si ne ko nag loolu moom duut am moom, ndax nekkul ci kër gi, maa fi nekk, fii nga war di reere, fi nga war di sangoo. Mu ne ko yaa ma bañ a jox reer, bañ maa tax ndox. Mu ne ko dañ ne gis ni ki tey. Beneen bi ma la ci jox mooy bis boo joxa, bis boo amee ñoom problème bi, jëlal sa téléphone teg sa nopp, génn sa kër. Bis boo ñu gisee ngeen waxtaan, bàyyi ba ay côté gannaaw minuit rek ñu gis. Bis boo ñu gisee ñu kobos la waxtaan, xaw ma foo demoon góor gi génn sa téléphone bi, ma ngi lay kobos, bëgg na ngeen jubóo. Ñoom moom yooyu faaw nga yor feem yu mel noonu. Ñu ngi jéggalu bu baax, yor leen daa xaw a jafe, waaye da nga yor ay feem yu bari rek man di jëflante ñoom. Ñoom moom bokk na ci liñ gën a bañ mooy góor bu génn guddi. Waaye jëlee sa téléphone rek teg sa nopp, tey wax ndànk nag, yow waxu kenn rek, waaye del wax ndànk ngurumtu. Xam nga gel dañuy wax ak moom ndànk, mais su wax ca kaw, yow bu mu xam ci li ngay wax dara, yow rek génn du tàllal, te na nga sañ sa rek laal parfum génn tàllal, du nelaw feeg ñëwoo, du nelaw, ndax kumpa la ci moom. Yi ay kii la de, yi yu kii la. Kon ñu ngi sant ñëpp tey gërëm sëñ Bass, santati naan xam naa da ngeen maa bëgg a dimbale rek moo waral yii ngeen ma koy sant, waaye xam-xam bi moom jotewu ko. Waxtaan wi ni ñu ko bëggee woon dese nañ ko amee. Damay faral di wax ne yii li ma ci doon sàkk ñu koy def ay épisode di ko waxtaan di ko dagg, dana tax li war a ñëw lépp mën a ñëw. Waaye nag bu fekkee ne day nekk heure boo xam ne dañuy bëgg a jël yëpp dugal ko ci, mooy waral ñuy tëb lu baree bari, ndax gaawantu geeg dàkkantoog heure bi te bëgg a wax lépp mooy waral ñuy sëmbërtal yoo xam ne daanaka ni mu war a tegloo sax du ko tegloo noonu. Waaye man moom bëri na waxtaan yoo xam ne damay faral di wax ne ay sëñ Fallu ay sëñ Saaliw xeet yooyu su ma ci waxtaan dama naan damaa bëgg ñu def ay épisode, bu tayee ñu waxtaan ci lii, boo léegi su ko defee ñu waxtaan yi dund ci dëgg. Bu doon lii bu ñu ko defoon ay épisode liñ ci bëgg lépp maanaam danañ ko mën a waxtaan, ndax day mbir moo xam ne doo ko jëlee ci benn téere, da ngay yër bee yër bee yër bee yër bee, yooyu nag ngay boole. Bu doon ay épisode nag lenn lu ci nekk da nga koy mën a jàngale jàngale mu leer. Waaye nag comme que nii la ko suñu borom dogal yi, li ci tàbbi rek ñu jàppee ko noonu, ñaan Yàlla mu def ñu ci ak dégg ak topp, te des ñu rafet njort ci sunu bopp. Xasida jaawar ko ku ko mokkal deesul laaj ci bàmmeel, te ala kulli haal da nga tàbbi àjjana. Ku ko suulaale it da nga tàbbi àjjana. Xasida jaawar te kenn du la mbugal ci bàmmeel. Sàkkuuru raafem ku ko mokkal ñu damm sa xalima ak bàkkaar, ku ko ku faatu ñu jàngal la ko ñu jéggal la. Wa bii zakaratil mawti rabbi wal hisab wa bii najaati min zuwali wa asab ci tox faatu. Ku faatu nga koy jàngal xasida gi ba agsi foofu, bàyyi xasida gi tudd bayit bi, wéyal xasida gi, deesul mbugal néew ba nga tudd aw turam. Buñ ko doon topp du jeex ci xeet yooyu. Biir bàmmeel bi wet gi féete penku nga bind ca Faatimatu bintu Asad, néew boobee kenn du ko mbugal.
Xibla bi féete sowu ak bi féete penku, xibla bu ci nekk nga bind ci bismillahi rahmaani rahim, dana tax néew bañ ci dugal kenn du ko mbugal. Bismillahi rahmaani rahim nga bind ko 60 yoon, dugal ko ci càngaayu néew bi, kenn du ko mbugal. Jël nañ ci bàyyi san salaam mi mu wax ne jiili, tur woowu baatu jiili, kaw bàmmeel boo ko bind du mbugal borom. Ibrahima Ibnu Adham, kaw bàmmeel buñ ko bind du mbugal borom. Fi daawu 12 000 basmala, nit ku ko def fi daaw nga sa bopp, koo ko defal fi daaw nga ko. Laa ilaha illallah 70,000 yoon boo ko defee doo tàbbi sawara, te koo ko defali duñ ko tàbbal sawara. Bari looy julli ci yonente bi dana gàttal, dana gaawal jéggi siraat. Xam nga siraat moom jéggi ba nee na doxum 3000 at la. Benn at mi boo ko benn junne at mi boo koy jéggi da ngay yéeg mel ni ko yéeg mbartal, beneen junne at bi da ngay mel ni ko wàcc mbartal, beneen junne at bi da ngay mel ni ko tàllal. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne ak njullitam dëggu na ci moom te mu bari lu muy tuub, nee na siraat ñeenti xasab lay doon ci moom, 4 mètre lay doon ci moom. Képp koo xam ne tawat ji nga faatoo jàng nga ci xul huwallaahu ahad ci tawat ji nga faatoo, dund la mbugal ci bàmmeel, bàmmeel du la tànc, te booy jéggi siraat ëllëg malaaka yi ñoo lay teg ci seen laaf jéggi la siraat tàbbal la àjjana. Mooy tawat ji nga xam ne ci nga faatoo, nga toll ci tawat, jàng xul huwallaahu ahad kese faatoo ci tawat jooju, Sëriñ Tuubaa nee na bàmmeel, sa bàmmeel dana yaatu, dana leer, te bàmmeel du la tànc, te malaaka yi ñoo lay teg ci seen laaf jéggi la siraat tàbbal la àjjana. Yii yëpp moo wax ne bëgg Sëñ Tuubaa te muy dëgg doy na sëkk ci ab murid. Bëgg Sëñ Tuubaa bëgg gu wér nag, bëgg gu wér. Yàlla mën naa dogal ñu masaam ndaje moo xam ne danañ ci waxtaane lan mooy dëgg-dëgg bëgg Sëñ Tuubaa. Ñu ngi tuubal ñëpp, wa asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Lenn dong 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 moo waral liggéey bi, mooy yëkkati baatu bi sunu borom. Sëriñ bi ñëw léeg-léeg yëngutam bépp, léppam jàddul, lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom. Yàllaahu